أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak saxaabaam, delsi nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñu ngi ci matnu Arba'iin Nawawiya, ñoo ngi sunu juróom-ñeenteelu darsu di tolloo fi téere bi di waxee na alxadisu saabi achara, alxadisu saadisa achara, xadisu fukkeel ak juróom-benneel ci lañ toll ci téere bi. Tey moom lañ fas yéene firi. Mu ne xam ne Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Mu ne ana rajulan, naka benn waay, qaala, wax na li nabi, ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla doolu ko xewal doolu ko musal, naka aw si nii dénk ma, yow yonent bi, aw si nii dénk ma. Qaala, yonent bi ne ko: laa taxdab, bul mer. Farada mu baamu ko miraaran ay yoon. Farada mu baamu ko miraaran ay yoon. Qaala, yonent bi ne ko: laa taxdab, bul mer. Yonent bi ne ko bil mer de. Ci la ni ci Abi Hurayrata mu daal di ñuy nettali benn xadis boo xam ne ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko jëlee. Nee na dafa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi, na ko: yow yonent Yàlla bi, dénk ma. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bul mer. Waa ji baa mu ay yoon di dem ko dikk rek, heure bi ñëwee rek yonent bi ne ko bul mer. Ndax lan la yonent bi di jàngale foofu? Mooy ki nga xamante ni dafa mer, léeg-léeg mën naa def loo xam ne waru koo def, mën naa def loo xam ne bu merutoon du ko def, wala mu def loo xam ne ci biir meram moomu, su demee ba mer ma giif, mu réccu la taxoon mu def loolu. Ndax ñaareel ki nga xam ne dafa mer, kooku dafay tàqale kook sagoom. Ku mer dafay tàqale kook sagoom, bala muy def sax du ko seetlu. Moo tax doomu aadama noo mën a def rek ba may mën a ñàkk mer mooy li nga xam ne moo gën. Doomu aadama warut a yomb di mer. Ñun ñu bari nag léegi mer daf ñoo yomb, ba bu ñu nit waxee kàddu gu ndaw ñu gis suñ bopp commencé mer di saaga. Te mer li muy waral dafa bari. Léegoo léeg mën ngaa mer, mer mi saaga loola, mën ngaa mer, mer mi xasta loola, nga xas koo xam ne waroo koo xas. Mën ngaa mer, mer mi waral nga jëw koo xam ne waroo koo jëw. Su ko defee boo xoolee jëf yooyu yëpp nga def, amul benn jëf boo xam ne jëf bu baax la, te la ko waral mooy sa mer. Kon mooy tondiku mer lu am solo la. Fexeel ba boo meree nga nëbbu sa mer ba mel ni meroo. Doomu aadama noonu nga war a mel. Boo meree rek na nga dal, boo meree na nga teey, ndax soo toppee sa xol benn sa mer moomu dana la def loo bëgg sa def. Man ngaa mer gaañ koo xam ne waroon ko gaañ, man ngaa mer saaga sax sa waajur yi nga xam ne moo la jur, man ngaa mer dépassé mag mi nga xam ne moo la mag te ngeen bokk ndey ak baay, te ñooñu ñëpp da nga leen war a jox cër. Kon mer dana waral nga dépassé ko warta dépassé, mer dana waral nga saaga ko warta saaga, mer dana waral nga jëw ko warta jëw. Kon nit ki soo meree na nga ànd ak tekk ak teey, na nga ànd ak dal. Am na ci kilifa yoo xam ne tey, wala am na ci ay kilifa yoo xam ne ay jamono buñ nekkaan seen kër ba mer dañuy génn kër ga dem, rawatina bu fekkee ne dañuy xuloog seen soxna. Bu dee dañuy xuloog seen soxna yi nga xam ne seenam mer mën naa waral ñu fase soxna si, dañoo muusoon, moo tax dañ daan génn kër ga nànk dem ba seen mer giif ñu doog a ñëw. Ndax léegoo léeg nit mën naa mer kat daal di fase soxnaam, nit mën naa mer fase soxnaam, te mën naa am sax mer moom giifoon du ko fase.
Wala bu demee ba mer ma giif mu daal di réccu nu mu ko fase. Tey bari na jigéen ñoo xam ne fase nañ leen seen biir néegu sëy, la waral ñu fase leen mooy seen borom kër dafa mer rek daal di leen di fase ci tàng-tàng bi. Su ko defee borom kër gi day dem ba giif rëcc lu taxoon mu fase soxna si. Soxna si tamit dafay am lu ko yéem ci borom këram ngir ne fase mi mu ko fase dafa yomb lool, te loolu dara sabab lu ko lu may mer. Moo tax mag ñi biñ meraan dañ daan génn seen kër ba giif doogu ñëwaat. Amaa nag boo defee nekk nit koo xam ne jëfandikoo ak sa xel, topp sa mer, da nga fase sa soxna te soo paree da nga ko réccu, soo paree da nga ko réccu. Moo tax loo mer rek àndal ak dal, àndal ak teey, ndax mer dana la def loolu loo xam ne doo ko bëgg a def. Su ko defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne jàmbaar nekkul ki nga xamante ni si dafay téye nit ñi di dóor, di leen jaay doole, di wan ne moom dafa am doole, dafa entraînement, ko am kàttan la. Nee na kooku nekkul jàmbaar. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mu ne jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dafay dal. Jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dafay nëbbu meram ba kenn du ko xam. Kon yow doomu aadama noonu nga war a mel. Am na yoo xam ne nag biñ meree dañuy jaay ne dañoo jàmbaar moo tax. Waaw, su ma meree gaynde laay doon, su ma meree lu ma jekku mën naa ko faagaagal, te demeewul noonu. Ndax boo meree ñaareel sa mer moomu mën nga caa jëlee defet, mën nga caa jëlee victoire. Mën ngaa mere nit dem song ko, benn nga am ci victoire ci moom, benn nga mere ko song ko mu jox la defet. Moo tax mer daal njëriñ da caa nekkul. Moo tax doomu aadama soo ko mënee moytu nga daal di koy moytu. Mu nekk xadis boo xam ne xadis bu gàtt la, waaye maanaa yaatu lool. Waaw, kon mer yow doomu aadama yi war nga koo moytu sa digganteeg sa mbokkam jullit. Mer war nga koo moytu sa digganteeg sa dëkkandoo bi nga xam ne moom nga dëkk ak. Mer war nga koo moytandiku sa digganteeg sa moroom. Xataa bu la nit ñi bëggee jaxaseeg nit ñi, yow bul nangu ñu jaxase la ak ñoom, ndax biñ la jaxaseeg nit ñi danga leen mere. Mer moomu nag moytu ko, amul benn sens, amul benn sens, parce que njëriñ dajaa nekkul. Xam nga bu sa njëriñ nekkoon, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ne la meral, waaye mer nag njëriñ da caa nekkul. Lu mooy mer moo xamante ni kat dafa am lu muy faj, lu may mer moo xam ne dafa am lu muy faj. Xam nga léegoo léeg nit ki mën nga koo mere, waaye mere gi nga ko mere danga ko yar. Comme borom kër goo xam ne yaa ngi digal sa soxna lu baax, soxna si bëggul topp say ndigal, la nga koy wax topp ko, tegu la fenn. Kooku léegoo léeg dañ naan la gàddaay ko. Gàddaay ga bokk na ca nga mere ko, bañ a wax ak moom. Waaw, mere ko tuuti rek ba mu xam ne yow mi mere nga ko, nga daal di wàccaat àndaat ak moom. Kon bu fekkee mer la goo xam ne danga ko mere pour yar ko rek, loolu moom dara nekku ci, waaye nag nga daal di wàccaat ci saa si mooy li gën. Waaye loo ko mere mere tamit nga ànd ak sa sago, loolu daal lañ bëgg. Waaw, kon boo meree daal na nga dal. Mer nag léegoo-léeg mënut a ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama dana toll foo xam ne faaw mu mer, faaw mu yëg lu ko naqari ci xolam, faaw mu am lu ko métti ci xolam. Waaye nag loo am problème bu la métti, na nga dal, na nga teey. Loolu rek lañ soxla ci yow. Comme que mer mënut a ñàkk, waaw, bul mer, wala boo meree na nga teey, na nga dal. Waaw, ndax dañuy wax ne nit ki bu fekkee ne da ngaa mer, bu la fekkee nga taxaw na nga toog, bu la fekkee nga toog na nga tëdd. Loolu yëpp rek pour bëgg sa mer mi daal di dal. Xadis boobu nag rawaahu solo na ko al Buxaari, imaam Buxaari moom moo solo xadis boobu. Mu ne alxadisu saabi achara, xadisu fukkeel ak juróom-ñaareel ba, xan Abi Yaxla, jëlee nañ ci Abi Yaxla Shaddaad ibn Awsin, te mooy Shaddaad doomu Aws, radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko, xan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci yonentu Yàlla bi, yàlla na Yàlla dooli ko xéewal te dooli ko musal. Qaala, yonent bi nag, qaala, yonent bi wax na ne inna Allaha, naka Yàlla, kataba, bind na, al ixsaana, rafetal, ala kulli cheyin, ci lépp lu nekk. Mu ne jëlee nañ ci Abi Yaxla, te mooy bàyyi Yaxla, Shadaad ibn Awsin, te mooy Shadaad doomu Aws. Mu ne jëlee na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ne Yàlla dafa bind rafetal ci lépp lu nekk. Lu nekk rek Yàlla da cee bind rafetal ak lu mu munti di doon.
Mën nga koo yaatal ci wàllu gu nekk. Lépp lu Yàlla bind rek da caa bind li nga xam ne moom mooy rafetal. Kon mbir mooy def nanga ko rafetal, mbir mu la Yàlla sant nanga ci rafetal. Soo julli julli googu na nga rafetal julli gi, defee ko ni ko Yàlla bëggee, ndax julli boo ko rafetalee rek defee nga ko ni nga xamante ni noonu ko Yàlla bëggee. Ndax defe naa ne yow sa julli lu mu rafet rafet, yow jaam bi, defe naa ne doo ci dab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, doo ko ci dab. Moo tax na nga rafetal sa julli, fexe ba julli ga lépp lum laaj nga jox ko xaq bu ma sëkk. Ni ki noonu booy woor, soo woor na nga ko rafetal. Rafetal julli gën a bokk na ca nga teewlu julli ga yëpp, sa xol yëpp nga delloo ko borom bi subhanahu wa taala. Woor ga nga fexe ba say cër yëpp nga wooral ko, loolu yëpp rafetal woor la. Waaw, ndax am na ci koo xam ne tey bu wooree xëy na woor ga biir ba dong ko yëg, waaye nag du cër ya. Am na ci koo xam ne bu wooree mën naa bañ a lekk bañ a naan, waaye bëtam fu mu toll ma ngay xool lu xaraam, ay noppam fu ñu toll ña ngay déglu lu xaraam, làmmiñam fu mu toll ma ngay wax lu xaraam, tànkam fu mu toll ma ngay doxee lu xaraam. Kon kooku defe naa ne biir ba rek moo yëg koor ga, waaye nag cër yi nga xamante ni moo nekk ci moom, cër yooyu wóoru lu leen. Kon su boobaa kooku kooram googu rafetut. Kon na nga rafetal li nga xamante ni moom mooy woor gi nga xam ne yaa ngi koy woor. Xataa booy joxe azaka na nga ko rafetal. Ni ki noonu lépp loo xam ne yaa ngi koy def daal, lislaam santaane ko, mu nekk loo xam ne lu war la, wala luñ sopp, wala lu dagan, dañ caa war a rafetal. Lépp lu war lu la Yàlla sant na nga ko rafetal, defee ko comme ni ko Yàlla bëggee. Soo ko defee ni ko Yàlla bëggee rek rafetal nga ko. Defee ko ni ko Yàlla bëggee mooy lan? Mooy nga defee ko comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye nag boo teggee bàyyee koo defee ni ko yonent bi doon defee, jël sa yoonu bopp, su boobaa jaamu Yàlla googu ngay def dootul rafetati, ndax su boobaa bàyyi nga yoonu rafetal wa. Ndax lu waay di mën a xelaat ci lu rafet, li waay di mën a xelaat ci lu rafet, li waay di mën a wax ci lu rafet, soo déggee wax Yàlla sa xalaat boobu daanu na. Li waay di mën a xalaat ci lu rafet, li waay di mën a wax ci lu rafet, soo déggee wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa xalaat boobu wala sa wax jooju, sa xalaat boobu wala sa wax jooju daanu na. Kon su ko defee lépp lu waay di def nang ci rafetal. Yonent bi jàngal nañu ne fa ida qataltum, bi ngeen rey, fa ahsinu, rafetal leen al xitlata ray ga. Si ngeen rey na ngeen rafetal la ngeen rey. Maanaam nga bañ a jàpp ginaar rek jàpp bopp daal di kët, wala nga jàpp picc jël bopp ba kët, yooyu yëpp dafa bokk ci ray goo xam ne dafa ñaaw. Rey googu du rafetal, ndax picc mi mbindeef la comme yow, ginaar gi mbindeef la comme yow. Kon soo ko dee rey war nga koo rey rey bi nga xam ne rey bu jaar yoon la, na nga rafetal reyin nga. Waaye boo ñëwee rek kuttu ko sànni bopp fële, su boobaa rey googu ñaaw na. Wala nga téye mbëtt moo xam ne danga ko bëgg a lekk, jël mbëtt ma dóor ko ba boobu mokk rub ba nga xam ne sukuraan na ba dee te rendiwoo ko, rey googu dafa ñaaw. Wala ngay rendi xar rendi ko ba bopp ba kët, su boobaa ñaawal nga. La gënoon mooy nga rey ko rek ba ñaari wa dajey nii daal di dagg. Waaw, kon si ngeen rey na ngeen rey rey goo xam ne rey gu rafet la. Wa iza sabaxtum, bi ngeen rendi, mu ne fa ahsinu, rafetal leen azibxata rendi ga. Gis nga ko ba tey, rey ak rendi ba tey benn la. Mu ne bi ngeen rendi na ngeen rafetal li nga xamante ni noonu ngeen rendee. Kon kenn ku ci nekk war ngaa rafetal na ngay rendee. Boo munta rendi nga woo sa mbokk mu daal di lay rendil. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Xataa tabaski sax boo ko dee rendi, xataa tabaski dañoo bëgg kenn ku nekk rendi ko boppam. Waaye nag bu fekkee mënu koo rendi, mënul rendi, na xool koo xamante ni moo ko gën a mën a rendi, mu daal di koy rendil. Paaka ba nga xamante ni moom ngay rendee na nekk paaka bu ñëw pour nga bañ a gaañ li nga xamante ni si moom ngay rendi, parce que bu paaka ba ñëwul mën nga koo gaañ, loolu lañ cee bañ. Bu paaka ba ñëwul mën nga gaañ li nga xam ne moom ngay rendi, loolu lañ cee bañ. Moo tax dañuy bëgg nga daal di ñawal paaka bi ba mu ñaw, dañuy bëgg nga daal di ñawal paaka bi ba mu ñaw. Kon bu ngeen rendi na ngeen rafetal li nga xamante ni si moom ngeen di rendi. Tey bëri na ñam yoo xam ne ñu ngi koy lekk wala Yàpp yoo xam ne ñu ngi koy lekk, nañu ko rendee, rend ba jaaru doon, nañu ko rendee, lislaam soxlawu ko. Waaw, léeg-léeg dañuy jël nag yoo xam ne si machine rek lañ koy teg mu daal di koy kët. Su boobaa loolu lekk yàppam dañ ko sib, lekk yàppam baaxutut. Rend boo xam ne lislaam nanguwu ko, lekk yàpp woowu dafa xaraam, ñu bàyyi si xel. Moo tax yàpp wu ci nekk buñ ko dee lekk war nañoo xam naka lañ ko war a rendee. Moo tax daal dem sa marché ba jënd fa yàpp indi, loolu li ko gën a wóor mooy nga jënd rab bi indi ko sa kër, soo ñëwee daal di koy rendi. Bu dee ginaar la, ginaar gi nga xam ne yaa ngi koy jënd fekk nañ koo rendi ba suqi ko ba noppi def ko ci mbuus di ko jaay, ginaar googu, ginaar gi ko gën a dal xel mooy bi nga xam ne yaa ko jëndal sa bopp, ñëw rendil ko sa bopp, suqi ko daal di koy togg. Ginaar googu moo gën a dal xel parce que boobu yaa ko rendi te na nga ko rendee lislaam nangu na ko. Ama bi nga jënd sa marché ba nag, xamoo naka lañ ko rendee parce que fekkee woo jamono bi nga xamante ni si moom lañ ko rendi. Kon booy rendi yow doomu aadama bi, rafetalal li nga xamante ni si moom nga rendi, ndax Yàlla dafa bind lu rafet ci lépp lu nekk. Mu ne wal yuxidda, kon inna Allaha katabal ihsaana ala kulli shay'in, Yàlla dafa bind lu rafet ci lépp lu nekk. Mu ne wal yuxidda, na nga ñawal, ahadukum kenn ci yéen, wala wal yuxidda, na ñawal, ahadukum kenn ci yéen, shafratuhu paakaam, wal yurix, mu daal di noppal, sabixatuhu la muy rendi. Mu ne kenn ku nekk ci yéen bi rendi na ñawal la muy rendi. Su ko defee ñawal googu mu ñawal la muy rendi dana tax la muy rendi daal di noppalu. Ndax boo doon rendi xarkat, bu dee paaka ba ñaw na, xar moomu rendi ko dafay yomb ci moom te danga koy noppal sax moom xar mi. Waaye paaka boo xam ne boo daggee benn yoon dootu pour mu mën a daggaat lu jafe la, su boobaa da nga gaañ li nga xamante ni si moom ngay rendi. Kon booy rendi na nga rafetal la ngay rendi, sooy rey na nga rafetal la ngay rey. Ni ki noonu booy jaamu Yàlla na nga rafetal jaamu Yàlla ga, defee ko ni ko Yàlla bëggee. Booy jàngal Alquran na nga jàngal Alquran, ndax inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Booy jàngal Alquran na nga ko rafetal, neexal ko. Waaw, xataa booy jëflanteeg nit ñi sax na nga rafetal jëflante wa. Booy jëflanteeg sa borom bi jiitu na nga rafetal jëflante ba, maanaam booy jëflanteeg sa borom na nga rafetal ni ngay jëflanteeg Yàlla, waaye nag booy jëflanteeg nit ñi na nga rafetal ni ngay jëflanteeg ñoom. Su ko defee Yàlla dafa bind inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in, ci lépp lu nekk. Yàlla dafa bind ci lu rafet ci lépp lu nekk. Kon nag yow doomu aadama bi, rafetalal jëmee ci lépp lu nekk. Kon loolu moo nekkoon sunu dars bi nga xam ne moom la ñu indi woon tey. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala te xam ne ci moom la, waaye lépp lu ca dëng rek nañ xam ne sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk fasaha. Ñu ngi koy jéggalu borom bi subhanahu wa taala ngir muy jéggal ñu. In uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.